Asalaamaaleykum Mor.
Waaw, mais naka mu?
Ci loo nekk?
Xanaa namm la.
Ay ma nga ay. Maa la raw. Defaral ma café ak sandwich bu toj nag, loo ci def ci kaani doyul.
Ciw, léegi léegi.
Waaw.
Waaw. Comment vous appelez-vous, demoiselle?
Soxna si, est-ce que mën naa am sa numéro téléphone?
Alors, vous allez me donner votre numéro et puis je vais vous caper de ce pas.
Yow nag yaa gaaw.
Sa ndékki laay kàppee léegi léegi léegi, xaaral ma ñëw.
Déggal loolu ñëw kon yaa gën a gaaw.
De sa numéro facture ma capé la lépp, même bu dee énergie éolienne.
Yow yaa may jox sa numéro, ma kàppee la warugar bi, nga woo say nijaay, takk naa la fi nga toog.
Yéen nag seen mbir du neex a lijjanti, bourse bi dans na waaye man am naa ku may kàppe.
Sticker nga laal de, ça va.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 franc, le transfert à 0% et le retrait à 0 franc.
Bientôt au Sénégal, Lions of Africa présente Total India. Après avoir effectué deux visites en Inde, en passant par la Norvège, Lions of Africa décide de rendre la balle au Sénégal. Une fusion de culture indienne et sénégalaise dans une atmosphère de folklore. Sous la présidence de Monsieur Macky Sall et sous l'égide de Monsieur Abdoulaye Diop, ministre de la Culture et de la Communication. Sous le parrainage de l'ambassadeur de l'Inde au Sénégal, les 6, 7 et 8 mai 2022 à Dakar, Saly et Saint-Louis. Les cultures indiennes et sénégalaises à l'unisson.
Lions of Africa.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di am mbégte ay bés bu ne di ànd ak yéen ci seen émission politique bi di jukk jëm ci local yi. Xam ngeen li ko waral, dañu jëm ci élection locale yoo xam ni acteurs politiques yi dañuy jukk jëm ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy dagaan seen baat, muy askan wi. Ci noonee nag tey ñu am ci mbégte dalal ki nga xam ni mooy jaraafu gox bi, di maire gox bi. Monsieur le maire, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay fay bu rafet, di nuyu le Sénégal, le monde, di leen wax ni am naa mbégte ñëw ci fii nga xamante ni waxtaan moom tax a jóg, di nuyu samay militants. Sans eux, je ne suis rien du tout.
Kon ci lépp loo xamante ni war nañ ko waxtaanee fii, ñu teg ko ci yoon rek. Et puis alhamdulilah rabbil alamin, je remercie tout le monde. Maa ngi nuyu ñëpp quoi.
Jërëjëf monsieur le maire, mi ngi noonu comme ni mu ko waxee rek, élection yi nag dafa am solo ndax itam mooy waral ñu xam askan wi ñi leen jiite lan lañ leen indil, parce que itam bokk na ci élection yi ëpp solo ci doxinu gox yi. Ci noonu itam ñu dalal ci ki nga xam ne mën nañu tuddee sax le principal opposant bu maire du monsieur le maire, ndax itam dinañu gis lu ci bare des fois ñuy jàppante, surtout seen i militants, muy Max. Max, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di leen jaajëfal, di rafetlu émission bi, di nuyu askan wi, di nuyu dëkk bi Sénégal yëpp, di nuyu sama mbokk mi ma partagé émission bi.
Jërëjëf Max, jërëjëf monsieur le maire. Dañuy tàmbalee ci yow ndax itam ayu bés yi am na lu ñuy rumeur bu ñuy dégg muy ci meeting boo doon def, paraît-il que ay xël yu métti nga fa jëlee, dañ la doon sotti fëriñ di la sànni ay nen.
Attends, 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 soyons sérieux, soyons sérieux. Kilifa ngay waxal.
Mais d'abord xaaral ma non, monsieur le maire.
Non.
Waaw, mais
Ay xel, non, non, non.
Waaw, mais monsieur le maire.
Man du ma ñëw fii nga naan ma ay xel moo la jëlee ci meeting ba ma lay bàyyi ngay continuer.
Mais aussi da nga may ma terminer sama question, monsieur le maire.
Allez-y.
Waaw, su ma terminer question bu la neexee nga tontu, n'est-ce pas? Parce que lu ñu ay rumeur la yu am la, yow loolu yaa koy dëggal, am na wala amul yaa koy dëggal. Donc dañu bëggoon nga dellusil ñu ci loolu ba xam jëlewoo fa ay xël, jëlewu la fa, sànniwuñ la fa fëriñ, sànniwuñ la nen. Bu amul aussi nga tontu askan wi nga xam ne ñoom ñoo lay déglu, monsieur le maire.
Xam nga nekk fii di weddi ay fëriñ ak nen, man taxuma fiy jógee. Ay fëriñ ak ay nen taxumaa ñëw fii. Voilà, bu fekkee par rapport ak loolu la woon, ñu yoroon fëriñ la, ay ñu fa ak ñu fa nekkoon te aux alentours yor ay nen, y a eu des problèmes après, voilà, citoyen. Mais man je n'ai rien à faire avec ay fëriñ ak ay nen.
Am na wala amul?
Non, amul ça, mais attention, arrêtons.
Amul, amul.
Arrêtons.
Amul.
Man sama personnalité passé na ay fëriñ ak ay nen.
D'accord, monsieur le maire, mi ngi noonu donc.
Allez, ce que disent les gens nag, man bon, moi c'est pas mon problème.
Ah, ñoom dinañ leen bàyyi ñoom ñu jugé askan wi ñi nga xam ni peut-être ñoom ñoo nekkoon foofu. Monsieur le maire, ñu ñëw nag ci li nga xam ni moo waral débat bi, ndax itam ñi ngi jëm ci élection locale yi, ngeen war a jukk dem dagaan baat askan wi. Yow nag def nga fi 7 at, parce que 5 at la woon, ñu yokk ci seen mandat yi 2 at. Ci noonu itam askan woowu ngay dem di waxal, am na ab bilan boo xam ne war nga leen ko présenter. Bu doon tey da nga leen koy présenter, lan lay doon, monsieur le maire?
Un bilan positif. Xanaa xamoon ni man dama bon, déontologie bi rek mooy campagne jot na, war nga en tant que leader war nga campagne, mais man sama jëf ak jege gi ma jege askan wi rek mën na maa campagnal. Bu di par rapport ak bilan li ma def dafa bari ba nekk fii di lim ba lay limal tuuti rek yoo xamante ni di nga xam ni man je suis très près de la je suis très proche de la population. Xoolal par exemple jumaa ji ci penc mi.
Jumaa bi ne ci penc mi.
Waaw, mais garab ya fa ne maa ko jëmbat, 30 taatu garab.
Waa Sëriñ lay Diouf ñoo ko bàyyi sam borom Dubaay. Waaw, loolu rek laa doon laaj, loolu rek laa doon. Yow yaay sama imaam nag, li ngay sori sori yaay sama imaam. Ok, d'accord, jërëjëf, jërëjëf Diouf. Njéeme, Njéeme.
Sama crédit bi nag ma fay nga naan ma Njéeme, sànq ba tey maa ngi la dégg ngay wax, jox ma sama téléphone.
Njéeme, test de grossesse bi kan la?
Lii sama benn copine moom ko envoyé woon, ma bokkal classe, dañ ci waroon kii réviser. Waaw maman, da nga dugg samay données personnelles.
Monsieur le maire, garab nga boole ci bilan bi.
Yow da ngaa bari amu fi woon jumaa ja, amul woon garab. Nit ñi bu nit ñëwee dañuy julli ci naaj. J'ai fait la remarque, man may monsieur le maire gis lu jaaduwul mu def ko fa, ma jëmbat fa ay taatu garab ba incha Allahu bu nu ci ko arrosé dinañu am ker.
D'accord, ak lan, monsieur le maire?
Ba beneen bi xam naa ni te dinaa la jaaxal. Mais man damaa xam, man damay jóg guddi di dox di xool lan la askan wi war a mën a, lan moo baax ci askan wi ma def ko. Xoolal sëg yi ci ginnaaw sëg yi noonu ci boori guy gi, am na benn tuyau bu fa tojoon di walangaan.
Mooy tuyau bi nga woo ay sabar.
Non, may ma yeggale tuuti.
Woo presse bi.
Non, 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 loolu c'est pas ton problème.
Ñëpp ñëw.
May ma yeggale.
Ngay inauguré.
Waaw, xaaral, xaaral. Non, du question au
Ba waral sax ñuy tooñ sa askan di leen dugal TikTok fu nañu dugal leen fa, boobu ngay wax.
Oui, ma da nga ma laaj. C'est vous qui posez les questions, c'est moi qui réponds.
D'accord, baal ma ci.
Voilà, tuyau boobu dafa yàgg. Xale yi mën nañ faa gaañu. Foofu nit ñi guddi dañ fa daan jaar, mu leen di fakastal. Man maa defar tuyau bi, maa financé tuyau bi ne raccordé ko ba ndox wala ngaantul foofu, les gens ne sont plus en danger.
Man kay tintamarre bi ci tegu rek di woo sabar yi.
Nous sommes en campagne te Oui, nous sommes en campagne.
ñëpp ñëw ba tax ñuy tooñ sa.
Situation oblige.
Ci tuyau boobu, monsieur le maire.
Te am na loo xamante ni man sama identité la, maanaam mooy defar. Man sama carte d'identité ñëpp xam nañ ko, mooy defar. Fekk lu yàqu nga defar ko.
Ba ci xumbaay boobu yëpp.
Mais oui, parce que nous sommes en campagne. Non, attends, attends, bul ko xeeb.
D'accord.
Askan wi ñoo bëgg su may defar nu teew. Tuyau boobu dafa yàgg, boo fa rombee guddi mu yàq sa yére. Ma ñëw jël responsabilité defar tuyau bi ba kenn wala ndox wala ngaanatul foofu.
D'accord, ak lan, monsieur le maire, ak lan?
Bon, marché yàpp, marché jën.
Imbécile, yow ma moom la moom say données personnelles.
Waaw, xam naa loolu sax, waaye téléphone c'est privé, yaay.
Ah, c'est privé, ok, d'accord, c'est privé. Teel teel, xam nga lan laa la yëgal? Jàng laa la sant, moom laa dugal ci sa bopp. Xooloo ma la lenn njéeme, bul ma fontoo. Mënuma jaara bu rafet ma jënd jox la, robe bu rafet ma jënd jox la, cheveux ma jënd jox la. Njéeme, boo yàqee sa carrière dama lay rey, bu la leeree muy sa jàmm.
Maa ngi jàng sax, du ma ne la maa ngi révisé, maa ngi dem, maa ngi jàng.
Seen mbaar yi daa yàqu woon, buy taw muy seen. Man maa defar mbaar yi. Boo demee marché, bon, bariwul nag, bon, c'est ay huit mbaar la, mais maa ko defar.
Monsieur le maire, mbaar yi pareegul.
Muy mbaar yi.
Pareegul de. Marché bii bi ñëpp di dem, monsieur le maire, loolu mbaar yi commencé pareegul yow it, monsieur le maire.
Gis da ngaa gis mbaam pareegul? Man mbaar yi ma commencé yëpp pare na, je les ai terminés. Je veux dire damay prévoir yeneen mbaar lay wax, mais.
Foofu tey suba rek lañ fa jógee, foofu mbaar yi pareegul, monsieur le maire. Loolu kay boo ko boole ci bilan kay day lu pare ngay wax aussi.
Contentieux ak ki ko doon defar moo ko dama ko mujj abandonné, jël keneen, moo tax mbaar yooyu pareegul. Mais mbaar yooyu avant les élections dañ ko war terminer. Man li may wax xam naa ko, je le maîtrise.
Nga def fi 7 at ci sa fin mandat ba léegi benn mbaar boo xam ne mënul pare. 7 at, monsieur le maire.
Xoolal, sooy wax da nga wax la wóor. Du benn mbaar, mbaar yi huit la.
D'accord.
Cinq yee pare, mu des trois yi. J'ai des problèmes avec l'entrepreneur, je l'ai dégommé, jël naa keneen pour ma yeggale mbaar yi.
D'accord, ak lan, monsieur le maire?
Gis nga, man je suis très culturel. Te dama am vision. Gis nga, dafa am benn borom xam-xam bu ne une vision qui ne s'accompagne pas d'acte n'est qu'un rêve. Waaye une action qui ne découle pas d'une vision est du temps perdu. Waaye une action suivie une action une vision suivie d'action, une vision suivie d'action, jàng nga, pour changer le monde. Moi je suis là pour changer la configuration de ce quartier. Xoolal, maye na cinq sabar.
Mooy vision bi.
Da ngaa xeeb sabar. Sabar, c'est quoi?
Cinq sabar.
Dafa ndànk.
Mooy vision bi.
Sabar, ça regroupe, c'est culturel. Nit ñi daje. C'était un benn genre soubassement la pour que ma nekk en contact avec la population.
Monsieur le maire, loolu la nga koy boole ci bilan bi.
Jaare Sabar da nga xeeb sabar.
D'accord.
Kader, d'abord dama lay remercier, di la sant, di la gërëm, parce que umpale woon ni jamono yee ci ginnaaw ayu jàmbur jël naa ko, yëfi jàmbur, lu ne loo xalaat ci lu bon def naa ko, nga dëgg ci sa tànk. Gor ak ku baax mooy xam loolu di ko def. Depuis boobu nag ba tey yaa ngi xool noo ma rapproché Defoo ci lu ñaaw benn yoon, waxoo ci lu ñaaw benn yoon, te mënoon la ci bañ a fekk. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, mënuma woon tàmbalee waxtaan bi te duma souligner loolu, ndax lu baax bu ko nit defee, je pense que ni war nañ ko ko wax.
Mais papa, je pense que sama devoir rek laa def, parce que mënuma di seeg sa rakk, bëgg ko lool, yow ngay magam, ma bëgg laa jàllax, parce que famille lañu léegi. Te aussi dafa am loo xam ne bu fekkoon xawuma la woon duma la ñeme, mais dama xam ki nga doon avant lii di ñëw. Kon nit bu fekkee dafa am noo xam ne mel ko woon, am lu ko dab, mu am changement, def ci jàngat, nga waxtaan ak moom, xool li waral cause bi ak ni ngay def ba jële ko fi. Loolu kese la, sama devoir laa def, te xam naa ne bu doon yow it loolu ngay def.
Beneen bi ci des fi may terminer, gis nga, jàng sa gox dafa baax, xam sa problème gox dafa baax. J'ai fait une étude scientifique. Boo xoolee les enfants de Guinaw Rail, les enfants de Kër Ñetti Mbaar ak ñi nekkoon julleekaay, des enfants de 7 à 12 ans, maa leen jongal, xarafal leen, def lël.
Te loolu di nga ko bind ci Monsieur le maire.
May ma tuuti. Bu bilan la.
Maanaam xarafal.
Waaw, yow.
Noo ko ciy bindee?
Waaye léegi ku xaraful, loolu ku xaraful nga xarafal ko, loolu positiful.
Monsieur le maire.
Xale bu xaraful. Muy muy une étape de la vie d'un homme.
Xarafal daal lay Ñu xarafal.
Mu ni da ngaa xeeb xaraf.
Ci bilan bi nga koy def, dem wan ko askan wi, ñu leen xarafal naa xale yi, da nga ko ciy def daal, monsieur le maire.
Mais si bilan la, parce que 72 gosses laa xarafal.
D'accord, jërëjëf.
Daal di créer kasak culture.
Kasak yi dem ci bilan bi, ku doon way kasak bi?
Mu ni.
Ku ko doon way?
Màgg daan.
Xanaa da nga bëgg a daan moo tax.
Ah.
Te jàpp nga ne kasak boobu dina tax nga daan boo woowee màgg daan.
Yow xam nga ma lay xamal, ma la bëgg a xamal. Da nga xamul importance su jong.
D'accord, monsieur le maire.
Yow jong. Xam nga le mot paaxe?
Le mot?
Paaxe. Xamoo dëkk bu bari paaxe du dem, moo tax ma jongal xale yi.
D'accord, monsieur le maire.
Paaxe mooy ku jongul.
D'accord. Ak lan nga bëggoon a waxaat, monsieur le maire?
Gis nga sama ëpp ñi nga xamante ni ñoom laa bokkoon làng yi, xam nga fan laa leen mane?
Muy fan?
Prévision.
Prévision.
Waaw, ñoom duñu prévoir, man damay prévoir.
Loolu de lu baax la moom, di prévoir.
Li ma mujj a def ci gox bi mooy gas teen.
Gas teen.
Waaw, parce que de temps en temps robinet day tëj te population bi tout le temps daa war am ndox. Ma gas lu teen, léegi mu pare.
Ñaata teen?
Mu ni.
Ñaata teen nga gas?
Teen yi trois la.
Léegi mu pare.
Waaw, léegi mu pare, ñaari, benn bi pare na.
Ci 7 at yi.
Non, man.
Léegi mu pare.
Waaw, da ngaa xeeb teen yow.
D'accord, jërëjëf monsieur le maire. Non, xeebu ma ko, am na solo, am na solo trop, xeebu ma ko. Maa ngi ñëwaat ci yow léegi, monsieur le maire. Max, yow tout récemment nga ñëw dugg ci langue politique gi. Xam naa di nga wax lan moo la motiver ba nga dugg ci, mais dama lay bàyyi rek ci li nga xam ni moom la monsieur le maire wax. Yow tey nan nga ko gisee en tant que ku dëkk ci gox bi sax?
Bon, nga baal ma, monsieur Thioune, mais moi je suis vraiment désolé. Te askan wi ñoo ma tiim di xool émission bi, suñuy doom ñi ngi ci, suñuy jarbaat, suñuy yaay, suñuy papa, suñuy maam, ba ci xale bi gën a tuuti mu ko jox cër. Vraiment su ma toogee fii, maire sortant toog di wax bilan bu négatif comme lii muy wax. Yàpp askan wi weesuwul nga toog.
Yow yaa yabaate yow.
Waaw, d'accord.
Nattu la nag bu la Yàlla tegoon, xëy na bu la tegul woon loolu dina la teg lu raw loolu, mais léegi sante ko Yàlla, alhamdulilah, loolu yëpp nettali la. Tu es mon frère.
D'accord. Beneen bi ci topp mooy ci mbiru Aïda la ñuy wax, ndax Yàlla dogal na ni ñëpp xam nañu fi ma féete ci moom, ndax suma yaay bu fi nekkoon, defe naa su waxee ba pare man amatuma lu may wax, waaye comme Yàlla man la ko séddee te man ak moom ñoo fi des, je pense que yoon la su ma gisee lu nar a jàdd ma defaraat ko.
Kader, dama la bëgg a xamal ni Aïda jigéen la, yow yaa ko mën a jàppale, yow yaa ko mën a defal, ndax yow la am. Même bu dul dara, sooy mayeeti baat, xoolal fa nga koy mayee, ndax Kader, bul fàtte ni Aïda sa doom la yor. Li ko gën a metti ci problème bi loolu la, wala boog loolu daf cee bokk, nga may ko baatam te mu ngi téye sa doom. Xam nga, damay faral di wax samay biir wax chaque fois, ma ni ëllëg du añ du reer, mais dafa mat a sédd. Lépp looy def rek, sóoraaleel ëllëg. Lu mat a bàyyi xel la, te nit ñi dañ koy négliger. Ay tey bis baa ngi nii. Li nga xamante ni moo ma war nag en tant que magam, en tant que baayam, en tant que yaayam, parce que loolu lépp maa ko fi représenté, mooy bu yi amatee, balaa ngaa jël benn décision, na nga ko xool, xoolaat ko, xoolaat ko balaa nga ci def dara. Yow nag yaa ko mën a comprendre, yaa ko mën a jàppale. Encore une fois, xoolaat leen bu baax yéen ñaar nu ngeen di waxtaanee ba trouver solution. Soo ko defee, man dinaa ci kontaan, sama yaay ma ca àllaaxira it dina ci kontaan, ndax ku bëggoon njaboot la. Kader, lii rek laa lay dénk.
Bon, monsieur Thioune, bon, je suis désolé, mais comme moom li mu wax, askan waa ngi koy gis, ñu ngi koy dégg, je préfère ma téye nga laaj ma ci.
D'accord.
Voilà.
Mi ngi noonu, bu ko defee.
Mieux vaut.
Jërëjëf Max. Bëgg naa aussi, parce que yow bi nga duggee ci langue politique gi yàggul, te yaa ngi jóg di dem ci ay élections yoo xam ni dafa am solo ci nekkinu askan wi. Jàpp naa ni sax du ay élections yu ñu war a fowee ba ku jug rek wax ni candidat la, parce que gis nañ ñu bari di jug ni candidat la ñu, yow nga bokk ci ñooñu. Tey jii bëgg naa, damay boole question yi: lan moo la motiver ba nga jug dugg ci langue politique gi? Beneen bi itam, askan wi nga xam ni ñoom nga bëgg a dagaan seen baat tey jii, lan ngay teg ci seen loxo lu ñu mën a jàpp ba tey bu demee ci élection ya ñu mën a am kóolute ci yow, dénk la seen baat, lan lay doon?
Waaw, tout d'abord maa ngi rafetlu question bi, parce que comme l'a dit tout à l'heure, yow da nga ni yaa ngi soog a dugg si ci élection. Bon, nit ku bees nga ci terrain politique bi. Peut-être bees naa, mais li ma doon liggéey, maa ngi ko doon liggéey ci suuf. Dafa jot ma jóg pour yëkkati sama baat. Yëkkati baat boobu nag mooy yërëm askan wi, ngir jóg tàllal sama loxo nit ñi, mais aussi tàllal sama loxo Yàlla subhanahu wa taala, parce que genre bu mel nii, dégg nga li mu wax, askan wi xam nañ li mu def, yàgg na fi, il a resté 7 ans ici, amul lenn lu positif loo xam ni du man maa ko wax. Askan wi, waaw, non, mais écoute, écoute, écoute.
Kii dina kii, il a resté. Quoi, faute yi muy def.
Xool, xool, xool.
Kii war kii maire.
Xool, xool.
Mais Yow kenn du la déglu waaye.
Mais damay déglu. Xool.
Mais dis-moi, il a fait une faute, il a resté.
Waaw, mais ba rek xam nga moom lii.
Mais corrige la.
Waaw, mais je sais, monsieur le maire.
On dit il est resté.
Waaw, d'accord, monsieur le maire. Mais lii du langue bu mu nàmp, moom olof la nàmp. Ba ko rek.
Xam nga complexe.
Yow itam aussi.
Waaw.
Nga da ngay wax olof bu leer bu jàppandi ci ñi nga xam ne ñoo lay déglu aussi. Wax na dëgg aussi ay ca.
Non, mais xam nga moom complexe weesuwul muy werante ci langage yu jàmbur.
D'accord, mais léegi Boobu ba léegi yaa ngi ñëw, c'est bien, yaa ngi wax nga.
Est-ce que comprendre nga? Waaw, non, déglu, déglu.
Du la wax lu leer.
Dama bëgg aussi concrètement.
Amul bien.
Monsieur le maire, s'il vous plaît, s'il vous plaît, monsieur le maire, s'il vous plaît, da nga jàkkaarloog askan wi ñu toog di seen kër, ay kilifa di leen seetaan aussi, ngeen bàyyi leen xel aussi. Jërëjëf. Askan wi ngay dagaan seen baat aussi, ñu am nga occasion wax ak ñoom, wax la, wax li nga leen di proposer pour ñu am confiance ci yow, tabb la nga nekk seen maire. Loolee nga leen bëgg a defal laa bëgg nga ñëw ci très rapidement.
Papa, tu as parfaitement raison. Dama lay remercier aussi parce que li nga def nii moom la kilifa war a def, malgré que sa yaay nekkatu fi, paa bi aussi xam nañ li xew, mais taxaw nga sa sœur, jooyul baay, jooyul yaay, di la ci gërëm. Ci sa biir wax nag, da nga wax wax ju am solo, mooy ëllëg du añ lu reer, waaye lu mat a sédd la. Dama la koy nangu sédd. Loolu moo tax ba ma amee lu ma naqari, ma ne ko na dem ñëw toog ba mu giif ma giif, parce que sëy yu bari Mi ngi jaar di tas ba kenn dootu ko mën a defar. Xam nga lu koy indi? Mer bu ëpp. Mer nekk ak moom ci kër gi, muy mer ngay merante ak moom, di tongonte ak moom, ngeen di xëccante. Bu yàggee mooy yàq xol. Nit nag nit rek la. Boo amee temps mu am temps, nga toog réfléchir, mu réfléchir, ku ne xam erreur bi mu def. Bu fekkee bëgg rek mi ngi ci diggante boobu, Yàlla da ciy def jàmm. Waaye bu ñu àndaatee it, ñu fexe ba loolu bañ a duggaat seen diggante. Te incha Allah, ñaanuma Yàlla lii ma dal nii dalaat ma ci Aïda, parce que moo yor sama doom te xam naa kan mooy kante ku baax te bëgg na ma, bëgg naa ko it.
Jërëjëf. J'espère que li amoon solo yëpp wax nañ ko te dinañ ci tirer leçon bu bëree bëree bëri. Ku ci nekk xam sa bopp. Xëy na dañuy ñaanalante rek, jéem a xool après nu ñuy doxalee waate, incha Allahu rabbi. Jërëjëf, merci beaucoup, kontaan naa ci yow bu baax.
Njéeme, Njéeme, sama xarit nga, sama doom nga. Sama digganteeg sa yaay dara ump la. Ñépp xam nañ ne ma mel ci sa yaay. Te yow sama doom nga, benn nëbbutu waroo ko am sama diggante ak yow. Loo mënul wax ak sa yaay, man mii war nga koo mën a wax ak man. Njéeme, sa yaay bu demee bay gis test de grossesse ci sa téléphone, nga xam ne sa yaay am na lu mu xam. Mënoo wax ak moom. Njéeme, waxal ak man ngir Yàlla. Njéeme, man samay bët laa yor. Njéeme mi ma xamoon démb ak bërki démb ak Njéeme mii ma gis tey duñu benn. Sa comportement changé na, sa solin changé na. Njéeme, yow xale bu ndaw nga, say 18 ans sax motagul. Waxal ak man nen ne tuuti, wax ma ma xam. Ah, doo siggi nga wax ak man. Ay Njéeme, xanaa nag ñoo bëgg gàcceel. Njéeme, sa mbokk papa yépp ñu ngi sotti toog di xaar lu ñu reetaan, ndax sa yaay moo la yar. Ñépp ñu ne doo baax, waaye ñun nanguwuñu loolu. Siggil wax ak man.
Tata, li nga wax dëgg la sax.
Waxal, man amoo loo may nëbb. Man dinaa la comprendre te dinaa la jàppale.
Tata, dëgg la kay. Dama ëmb.
Njéeme ëmb? Ay Njéeme, gàcce gi nga teg sa ndey, foo koy waxee? Jamono ji fi mu toll, ku am doom bu jigéen ku ne sa fit toogatul. Njéeme, liñ doon xaar ci yow yépp. Ay Njéeme, sa yaay li mu sonn sa kër baay bii, lu nekk dégg na ko ci àdduna ndax yow. Njéeme, ñu ngi doon xaar laabaanu fajar. Ngoone, ñu ngi doon xaar nga siggil sa yaay ci digg réew mi ba ñépp xam ko. Njéeme, lii lu la ko jaral? Ñun xew mu rëy a rëy a rëy lañ doon préparé. Dangaa fàtte ne man lañ la ndayale. Njéeme, yow kan moo la ëmbal?
Xam nga ci question boobu laa jëm. Mais question boo ko waxee du da ngay questionner ma dëpp wax.
D'accord.
Da ma laaj ma wax la. Sama bilan nga may laaj, nan laa mën a def ba askan wi wóolu ma, dénk ma li may laaj.
Non, yow doo def bilan, yow programme ngay joxe.
Waaw, programme laa lay wax quoi.
Moom mi mooy def bilan.
Léegi.
Programme ngay jaaw.
Non, vraiment, je suis désolé, mais débat amul. Y a pas débat.
D'accord.
Il est nul.
Ayca, ñëwal ci programme bi.
Cuune weesuwul woot nit ñi lay dóor ay nen di la sëlëm fariñ. C'est désolant, boole ci sa waa kër, sa njaboot. Bon, dëkk bi tuuti na, lu fi am nañ koy xam. Te man sama programme ci nit ñi laa koy jëlee, delloowaat leen ko.
Sama programme du dara lu dul santé, ku feebar faju,
Ah, c'est excellent.
éducation xale yi, sa xale mooy jëriñ réew ëllëg. Bi ci topp.
Sama programme la sàcc.
Waaw, non, defal ndànk.
Kii maa fina kii sama xa.
Sa programme.
Kii daan taxaw sama kër ni ma boo ma joxul affaire kër gi du dox. May jël sama xaalis di ko jox. Yoral ko dépense am. Samay programme lay wax nii kii moom la sàcc.
D'accord.
Xoolal, man maa ngi regretter le fait de venir ici, hein.
D'accord, monsieur le maire.
Parce que kii amul.
Non, monsieur le maire.
Non, beneen yoon Da nga may indil koo xamante ni il a Ah, il a resté lay wax fii.
D'accord.
Photo yi bari, bon voilà, bon voilà. Eh, il a volé mon bilan. Ay santé, éducation, c'est moi. Toi, xam nga la monsieur le maire, jox ma ma dem si bu kër ga. C'est toi. C'est ça que tu ressembles. Nekkoo sax yow, da ngaa nuruwul sax kuy def. Nuruwoo kuy defal askan wi, nuruwoo ku jege askan wi. Yow yaay kan? Voleur.
Mais monsieur le maire.
Bu ne ma monsieur le maire.
Monsieur le maire, bi ngay wax aussi.
Waaye boo kenn wax dara.
Monsieur le maire, bu dem tegal.
Xam.
C'est désolant.
Jërëjëf. Ñu en tout cas ñu ngi ci excusé wu ci attitude bi nga xam ne monsieur le maire am na ko. Peut-être niveau débat bi fi mu toll la moo tax, mais ñu nangul ko aussi. Mais en tout cas li nga xam ne mooy respect wekk as sa askan bokk na ci aussi. Boo nekkee ci débat, ñu toog di la bàyyi xel, nga jox leen respect, toog ba débat bi jeex, lu la naqari boo génnee nga wax ko. En tout cas yéen ñi nga xam ne yéen lay dagaan seen baat, à vous de juger attitude bi nga xam ne le maire am na ko. Jërëjëf Max, ñu bàyyi la, xam naa comme le maire dem na, dañ lay bàyyi rek kàddu gu mujj nga tàggatoo, ñu yëkkati jotaay bi. Xam naa dinañ wootaat beneen débat boo xam ni dinañ ko def ci calme, ngeen mën a wax seen programme bi nga am. Jërëjëf.
Waxal ak man, ku la ëmbal? La suñu borom.
Benn kilifa la tata, te bëgguma wax turam.
Kilifa?
Parce que ñëpp ko xam fii nii moo tax.
Kilifa bu doon kilifa la dina def loolu. Kan la? Waxal.
Mooy kii, monsieur le maire.
Ali Baba ko ma naar. Loolu mosuma bett. Dama daan ñëw fii ci kër gi, ngay guddee foofu, toog fa ba n'importe quelle heure. Su ma ñëwee fii duma la fekk. Ma laaj la sa yaay, mu ne ma yaa ngi kër monsieur le maire, doomam ngay àndal, dangaa jàngi. Lii moo tax benn waajur waratul am benn confiance bi ci doomam. Dañuy wóolu seen doom yi ba lu seen doom yi def duñ ko xam. Kooku bu doon kilifa la dina def fi kilifa, waaye kooku du kilifa. Comme lii am am na ba pare nag, moom kenn mënatu ci dara dara dara. Lenn daal moo ci des, ñu dem waxtaan ak moom mu jeex. Sa yaay ñu wax ko lépp. Fii amul luñ koy nëbbal.
Ay tata, leen def loolu.
Yow dimbali ma.
Da ngeen koy yàqal, kilifa la te dañ ko.
Kilifa yow, waaye dimbali ma ak kilifa. Kilifa dina topp ci xale yu ndaw yi. Ci Yàlla suñu borom. Noppi. Yàlla dina defar lépp. Yàlla baax na.
Salaamaaleykum. Mor.
Waaw, mais naka mu?
Ci loo nekk?
Xanaa namm la.
Ay ma nga am ay.
Maa la raw. Defaral ma café ak sandwich bu toj nag, loo ci def ci kaani doyul.
Ciw, léegi léegi.
Waaw.
Waaw. Comment vous appelez-vous, demoiselle?
Soxna si, est-ce que mën naa am sa numéro téléphone?
Alors, vous allez me donner votre numéro et puis je vais vous caper de ce pas.
Yow nag yaa gaaw.
Sa ndékki laay kàppee léegi léegi léegi, xaaral ma ñëw.
Déggal loolu. Ñëw kon yaa gën a gaaw.
De sa numéro facture, ma capé la lépp, même bu dee énergie éolienne.
Yow yaa may jox sa numéro, ma kàppee la warugar bi, nga woo say nijaay, takk naa la fi nga toog.
Yéen nag seen mbir du neex a lijjanti, bourse bi daas na. Waaye man am naa ku may kàppe.
Sticker nga laal de, ça va.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Bientôt au Sénégal, Lions of Africa présente Total India. Après avoir effectué deux visites en Inde, en passant par la Norvège, Lions of Africa décide de rendre la balle au Sénégal. Une fusion de cultures indiennes et sénégalaise dans une atmosphère de folklore. Sous la présidence de M. Macky Sall et sous l'égide de M. Abdoulaye Diop, ministre de la Culture et de la Communication. Sous le parrainage de l'ambassadeur de l'Inde au Sénégal, les 6, 7 et 8 mai 2022, à Dakar, Saly et Saint-Louis. Les cultures indiennes et sénégalaises à l'unisson.
Lions of Africa.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.